Laan bikum député ya ca Assemblée nationale fa ñoo fori new ndax njiiti réew mi Jomaay Fay fa tas Assemblée nationale ni ki démb. Yor yor yéen a kaay ne Jomaay fa mottali ray ba mu dee nguurug Macky Sall gi fi nekkoon. Te moo yéen a kaay ne këyit ba ray assemblée président fa koo signé, kon mën nañoo wax fi mu toll ni assemblée bii dee na bañ suul ko. Indépendant yéen a kaay mel ni ku daan leen bàyyi bàyyi, rawatina yéen député Benno Bokk Yaakaar yi toogoon doon espérer Ousmane Sonko njiiti jëru di ñëw fa ba ngeen daana nguuram gi. Si du Quotidien ne fi mu toll ni kay coow li jeex na intaha. Yor yor yéen a kaay mel ni ku daan ko li ci gën a neex nag mooy fa jàpp bésu wote député yi 17 ci weeru novembre bii di ñëw la. Ñu ne déeta waayeti fa caa yokk reddition des comptes, maanaam ñi sàcc xalalu askan wi ci nguur ak Macky Sall gi, ñoom ñëpp fan yi fañ leen di lukkat xooleen ñu génne ko wala ñu jàpp leen tëj. Point acte yéen a kaay ne Jomaay fa dëggal li Ousmane Sonko waxoon rek. Yaw seetal fan yi passé fa leen a waxoon moom Sonko ngeen ne yéen député Benno yi fa ngeen a bëgg a daana sama nguur gi ci ab motion de censure du fi mos a xamee, te 12 ci weeru septembre bi bu jotee di ngeen tal leneen lu may daana sama nguur gi. La mu waxoon xam na gars yi fori nañ new de ndax fañ leen a football dàq kaj ca biti. Turbine yéen a kaay mel ni ku naan man faa ñaawlu li président Diomaye Faye def. Yoro Dia ne man faa ko ñaawlu ba jéggi dayo. Li tax mooy moom président fa bindoon ne Ousmane Sonko fay ñëw assemblée def déclaration politique générale, léegi mu mujjaat bind tas assemblée, kon kàddu mi respecté ko moom président. Babacar Mbaye Ngaraaf ne politiciens yëpp ak société civile bi fa ñoo war a jóg taxaw ngir sowe réewum Sénégal. Bougane Gueye Dany ne man faay xoolu mbooleem doole mbootaay gu nekk ci réew mi ñu jóg taxaw ngir sowe suñu réew mi, ndax man li ma gis ne xaw ma ko man Bougane. Ayow benn citoyen bu ñuy wax Ousmane Sonko njiital Pastef nekk fi daal di buur di bumi, lu mu wax rek loolu mooy xam, te la muy wax ak la muy def ci xanam gu doy waar la koy defee, yoonam néew ci lu ko neex rek fay salfaane suñ institution yi. Kon nag fay sàkku ñëpp jóg taxaw ngir ñu respecté suñ constitution bi. L'Observateur ne président Diomaye kay fa wax waxeet lépp ngir sowee njiitu jëwrinam bi di Ousmane Sonko. Ñoom ñaar fa ñoo sacrifié xaru ndax lii mu def nii fay gàkkal gouvernement am bi. Le Quotidien ne Diomaye kay fa validé bëgg-bëgg Ousmane Sonko la def, waaye fa nar a xam ay conséquences de ci budget beeg yeneen yi ni mel. Cheikh Bamba Dièye na leen man bokkuma ak yéen xalaat, njiitu réew mi Diomaye li mu def nii mënutoon a ñàkk te man faa ko rafetlu te lii fa jaadu, fa ko yéex a def sax tas assemblée. Malick Gakou na man it ànd naa ci lii président Diomaye Faye def, faa ko rafetlu te fa jaadu. Njiitu réew mi Diomaye Faye mel ni ku leen naan hëy borom dëj bi mën naa jooy dëjëm, fa ngeen may bàyyi ma mel ni ñuy tontu ñii di wax leeralal tamit sénégalais yi li tax ma tas Assemblée nationale. Yaw seetal bi ngeen ma falee président yéen sénégalais yi ma ñëw ngir jub jubal jubbanti. Léegi faa seetlu ne député yii nga xam ne ñoo ëpp doole ci assemblée muy waa Benno yi ñoom bëgguñ ma jub jubal jubbanti. Coppite yi ngeen soxla ci réewum Sénégal ñoom fañ koo bañ. Bi ci njëkk mooy bi ma ñëwee tasuma assemblée de, faa leen wax na leen kaay leen milliards yu bëri yi ñuy pasar pasaree ci haut conseil ak conseil économique faa bëgg ñu tas ko dugal ko ci askan wi, ñoom fa ñoo bañ ne duñ ko wote. Loolu barki démboo njaay la gis ngeen ko. Lu ko jiitu faa yebal ministre ci Assemblée nationale ngir ñu def li ñuy wax débat orientation budgétaire, fañ koo dàq ca biti na ko defuñ ko ñoo bañ. Ñu ne déeta waayaati ñoom waa Benno Bokk Yaakaar yi fa ñoo taxaw wax Sénégal yëpp di dégg ñu ne fa ñuy def li ñuy wax motion de censure ngir daane nguur gi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite. Waaye léegi faa leen di laaj député yu def loolu war naa leen a may occasion ñuy daane nguur gi, ndax le 13 bii su fa Sonko demoon fa ñu daane nguuram gi ndax ñoo fa ëpp doole. Léegi faa leen di laaj yéen Sénégalais jaaduwut ma tas lii joxaat leen seen baat yéen askan wi li taxoon ngeen fal ma, faa leen waxoon ne faay andi coppite jubbanti réew mi. Gis nga loolu ma leen digoon nag mënuma koo def mukk fekk aw ma ay député yu bëri Assemblée nationale loi coppite yépp ñu mën koo wote. Kon le 17 novembre faa leen joxaat seen baat yéen askan wi seen sañ-sañ pour ngeen jox ma député yi gën a bëri ma mën a liggéey réew mi. Lii rek la ñi nag fa ñuy yàq rek moo tax ma jël sama responsabilité tas assemblée. Cheikh Tidiane Dièye mel ni ko daan ko wax nga dëgër président li nga def nii rek moo jaadu. Source a ne man daal faa gis ne yëf yi daal Sonko mooy bëgg Jomaay mooy def, maanaam ci gàtta daal yëf yi moom Sonko ko yor di ko doxal. Abdou Mbow ne man faa gis ne président li mu def nii wax waxeet la, Sonko fay ñëw assemblée bind ko signé mu jaat tas assemblée par jour lañ koy wax li mu def nii. Waa Benno yi na ko wax nga dëgg loolu la président def kon ñun rafetluwuñ ko. Thierno Bocoum na man it faa ko rafetluwut ndax lii ay duutanteeg naxe mbaay yu xànd ak gàcce la. Mohamed Ben Diop ne man sax faay sàkk mu tekki ndombal tànk moom président ci gàttal. Seen kàddu yaa ngi ci lay si ko yéen a kaay ba tey yéen a kaay bi ne wote député yi di ñëw nag du am parrainage. Conseil constitutionnel moo jël dogal bi ni mel. Kon léegi tey sénégalais yi xam ku nekk ak lam mën, ñi xam mbooloo ak ñi sénégalais yi doyloo ak ñi sénégalais yi doyloo wut, ndax kenn du fi toog naan parrainage bi moo tax bokkuma ci wote yi. Képp ko bëgg a bokk fa ngay bokk, suñ la mbuqee amoo benn député subaa fa ngay tëj sa làmmeñu kana. Anta Babacar Ngom ne man de faa bëgg ñu dajaloo am ay député yoo xam ne ñooy gën a bëri député Pastef ya ca assemblée wala ñu tolloo sax, su ko defee ñu def li ñuy wax cohabitation. Ma ngi ko waxee ci Walf Fadjri yéen kaay. L'Observateur ne man faay laajte milliards yi ñu war a organiser élection yi fan lañ koy jëlee. Beneen bi ci topp gis ngeen député yi donte tas nañ assemblée waaye seen mandat beeg mbaqus yeeg lañ daan am avantage ya yëpp fay continuer.
Bañ falaat beneen assemblée bu bees pour muy leer rek. Enquête yéen a kaay ne en tout cas li président Diomaye def historique la, mooy président Sénégal bu ko njëkk a def ni mu tasee assemblée, déclaration politique générale bañ a am, ndax fi mu toll nii moom c'est fini. L'Observateur na leen en tout cas nag président ak lu mën a xew wax na ñetti njuumte yu mag yi nga xam ne de député Benno Bokk Yaakaar yi def ba tax mu jaaree fa tas Assemblée nationale. La Dakar waa yéen a kaay na ko waaye terewut fa def wax waxet de. Dakar Presse yéen a kaay ne déclaration politique générale moom suul nañ ko, intaha, dootul amati ci assemblée bi, xanaa bu bees bi di ñëw. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne démb réewum Sénégal courant fa fee coupé, réew mi yëpp nag coupure générale. Ka ñu dénk séddale courant bi fa leeral ca GP yéen kaay ne fa xam ab accident bu amoon ca seen poste ba nekk aan moo waraloon courant coupé, waaye yëf yi dikkaat na. L'éveil yéen kaay moom fa ñoo xamal ne taalibe yoonu murit yi bëggoon a xamal doxum ñaxtu tey ci àjjuma ji ca Ndakaaru, préfet ba fa leen ko tereeti, kon ñaxtu ba du am. Li xam nag mooy njiiti réew bu Sénégal fa dem Tiwaawoon seeti xalifa ba, lépp ci waajal gàmmu gi. Indépendant yéen kaay moo ñu ko xamal. Yéen kaay bi nag xalifa ba nag rafetlu na taxawaayam, ñaanal ko Yàlla. Vox Populi dëggal ko, wane photo njiiti réew mi Jomaay di saafuwante ak xalif général des Tidianes, ginnaaw bu mu ko fàttalee fa koo ñaanal Yàlla. Indépendant yéen kaay na ko yemut fa de, moom njiiti réew mi dem na tamit ziyaara ji njaboot ak xadara njegéen ca diwaanu Thiès, foofu it xalifa ba fa koo ñaanal Yàlla. L'évidence yéen kaay na leen waaye lu ko jiitu nag président Diomaye Faye fa demoon Medina Baye Niass ziyaara ji xalifa ba. Ka nga xam ne nag mooy militant bu jàppale président Diomaye Faye ak Sonko ca Medina Baye du kenn ku mooy Baye Mbaye Niass al Kawlax yi, bokk na ci responsable yi njëkk yu Pastef ca Medina Baye, yàgg a jàppale Pastef ba muy métti, mu nekk ku jàmbaare, yàgg a taxaw ci projet bi di ko défendre ba tey Pastef am ndam foofa. Moom Baye Mbaye Niass al Kawlax yi moom nag fa rafetlu discours bi nga xam ne moom la président Diomaye Faye wax ci kanam xalifa bi ak engagement bi mu jël ci jàppale Medina Baye. Baye Mbaye nee na dëgg-dëgg faa ci kontaan, faa ko rafetlu te discours bu baax la def. Li baaxut nag te ñaaw lool, benn maçon moo ko def. Yaw seetal maçon bi daal, benn xaritam fa ko yoral bor 10,000, mu fayeeku ko. Xarit bi na ko xamaguma fa may muñal. Xam nga nan la maçon bi def? Barre de fer, maanaam xetu weñ, moom la jël rek fëgg ko ko, dóor ko ko rëf, xarit ba daanu xëlës, faatu, ñàkk ba kanam. Allah réew mi yéen a kaay moo ñu ko xamal. Waa ma ne def nga lu ëpp de, dëgg la, xatte bor fay, ndax nit soo ko yoralee bor boo ko faytu àdduna fii fa nga koy fay àllaaxira bu la ko baalu, waaye su xamul nag muñal ko, jarul nga koy rey. Léegi yow fañ lay tëj kaso, nga perte sa 50 000, nga ñàkk sa liggéey, dootoo gisati sa njaboot, su ko defee hay fa lay xenu.